Dañ laa war a soutenir parce que yow da nga nekk nit koo xamante ne da nga discret. Lii sax bëggoo ko vraiment, wax dëgg Yàlla, mais li ngay def nag dafa jot Sénégal war a xam li ngay def ak li ngay liggéey ak tubaab bi niñ la valoriser, di la invité partout dans le monde, am ay musée yu bari yoo xam ne say tableau moom moo fa nekk. Nga nekk doomu Sénégal boo xam tubaab bi dañ lay ndamoo, ñu gis liggéey bi ngay def. Man boo gisee say affaire intéressé ma, parce que man dama doon jaay art, dama xam li ngay def, peut-être ñu bari xamuñu ko. Léegi nag ngay présenter, ngay représenter Sénégal partout dans le monde, tubaab bi naan Alioune Diagne, te ñun sénégalais yi, lan moo tax ñun tamit waruñu laa soutenir sa liggéey bu rafet bi ngay def, ñu valoriser ko? Boo amee fenn dara, buñ ko mënee wax, ñu wax ko, ñi mën a dem, ñu dem, ñu jàppale la, parce que fierté nga nag, waaw.
Noonu la, parce que art, xam nga Sénégal sooy def art, surtout ñun art bi ñuy def, dafa nekk art boo xam ne Sénégalais yi miinuñ ko, xamuñ ko. Dafa nekk l'art boo xam ne nag ñun dañoo discret, du ñu génn, doo ñu gis ci réseau yi, doo ñu gis dara, mais dinañ dem toj dëkk yëpp, toj dëkk yëpp. Anecdote sax, des fois damay ñëw fii nii def yëpp li may def, su ma ñëwee Sénégal ba wàcc aéroport bi, nga gis ñu jël ma ne waaye booy jaaral ñu dem nii, te su ma yegg aéroport rek damay gis, voilà, ñu may jël si, du ma tranquille ba may yegg hôtel quoi, ba fa may dal. Sénégal kii la, c'est parce que Sénégal miinuñu art bi ñuy def, muy art peinture bi ak place art.
Micro bi, gars yi nee nañ dégguñu bu baax, nee nañ micro bi.
Kon ma poussé xanaa.
Waaw, kon xam naa loolu la. Waaw, léegi nag ñu bari dañuy gis Alioune ba pare, ñun sax gisuñu Alioune, parce que Alioune moom day daw rek. Léegi ñun dégg nañ Alioune, gis nañ yi muy def genre, mais xamuñu kan mooy Alioune ak xamuñu Alioune fan la tàmbalee. Waaw, dafa mel ni nasaraan daal ñoom ñoo ñu gën a xam Alioune. Est-ce que tey nag jotul nga wax ñu tuuti kan mooy Alioune?
Waaw, loolu question bu baax la, ça permet ñun ñi gën a xam. Man maa ngi juddoo Fatick, Kaffrine. Damay wax de des fois man Sine Saloum laay représenté. Man vrai, voilà, vrai talibé la quoi. Si yooyu dund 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 affaire underground bi, tellement que daf ma yar si lu bëri quoi. Donc jógee foofu noonu, ba ma nekkee xale nag dama doon dessiner chaque jour, damay dessiner, damay dessiner ba nit ñi dañ ñoon wax naan ma ah kii de nulaar la quoi, parce que foo fekkee dessin nulaar lay nekk. Mais nag jour sama benn professeur, monsieur Malou, décédé na ndeysaan, moom moo gisoon ne man dama mun dessin, mu jël ma di ma jox.
Gars yi de ñu ngi naan volume bi.
Volume bi ba léegi.
Est-ce que du da ngaa takk casque wala dara? Parce que am na luy suus.
Baax na.
Volume waa léegi baax na.
C'est bon, baa ma yëkkati ko, c'est bon, léegi baax na. Yéen a may dégg?
Waa, léegi leer na.
Voilà, donc depuis petit ba ma nekkee Kaffrine dama doon dessiner chaque jour, damay dessiner si école bi, si classe yi ak KSF yi, damay dessiner tout le temps. Après nag si la sama benn professeur, monsieur Malou, ba mu nekkoon Kaffrine, mu ne moon ma ah comme da ngay dessiner tout le temps te ñun amuñ livre yu bëri, da ngay dessiner léegi si tableau bi. Soo ko dessiner si tableau bi, boobu temps yooyu noonu ay observation la woon, xaw ma ndax léegi mu ngi si programme Sénégal yi, ay observation la notre corps, da ngay defar anatomie bi, defar yaramu nit ki, defar nga defaa nga def ay yaxu nit yi. Loolu nag laa doon dessiner ak carte Sénégal, carte Afrique. Léegi su ma koy def noonu nag, nit ñi Sénégal, xale yi di kii, sama waa kay classe yi comprendre, commencé naan ah kii mën na dessin de, kii mën na def ni. Après si la KSF yi ñëw, xaw ma tamit ndax ay KSF ñëwaat nañ, xewaat na wala ba léegi ñoo ngi koy def. Après mu nekk si KSF yi nag, suñ amee mooy cahier yi ñu doon représenté sooy def entrée en sixième, mooy cahier yi am si laa doon nekk, ñu may fay 200, 300, may defar au lieu ma concentré wu si jàng bi nag. Si laa dem ba BFM, ba ma ne am BFM, ma ne sama yaay damay dem école des arts, mu ne ma non, balaa ngay dem école des arts da ngay valider sa BFM bi. Ma ne ko d'accord, ma valider, ne ko damay dem école des arts, mu ne ma da ngay dem ba bac. Ma dem ba bac, awuma. Ma ne ko aw moo de, te mënuma jàng, sama xel bi yëpp si études yi la nekk, si kii la nekk, si dessin. Mu ne ma non, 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 da ngay bàyyi ba am. Ma defaat deux fois, aw ma, avant muy trois nag, ma ne ko nag damay dem école des arts. Si laa dugg école des arts en 2008 je pense, voilà. Après nag si laa nekk nag di jàng art, di jàng art, di jàng art. Mais comme dof lañ ma jàppee woon, période boo xam ne Sama look ki yoon na ay MC laa doon sol, mooy yére aar yooyu njaxas yi ak ay locks yu wàcc fii. Ñu ne: "Ah, sa ay kii day ak a bëggoon àdduna, léegi dof na, mu ngi si aar bi kii." Après ma sëgg si rek, benn moyen la woon pour man, xamoon naa fi mu bëggoon jëm quoi. Boobu commencé naa di xool lan mooy art, commencé di découvrir dessin yi, ba Yàlla def nag tey ba ma dugg France 2013, commencé nag di dem ba sama maam décédé, maam Aliou Diagne, ñëpp xam nañ ko Kaffrine, maître coranique la woon, da doon bind alxuraan si, da doon bind bu mag, sëriñ yu bari dañ ko doon jox muy bind, mu leen di bindal quoi. Bi mu décédé nag, après amatuma woon kii image am quoi, moom lañ ma tuddee. Te dañoo jege woon trop. Bi mu décédé nag, ma commencé di bind si samay tableau yi, di bind. Bi may bind, su may bind damay mel ni moom laay gis, moom laay jàkkaarlool, parce que image boobu laa amoon ci moom. Mais nag Yàlla def, comme ni ñu doon wax, jàngal na ma alxuraan, mais jàngalu ma bind. Donc xam naa sama destin foofu la jaaree ba créer benn style de peinture bi nag bi nga xam ne moom laa tuddee le figuro abstrait, moom bi nga xam ne moom moo jaaxal tubaab yi. Ba mu dem nag ba tubaab bi di ne lii si histoire de l'art mosuñ gis façon dessin yu mel nii, mosuñ gis style bu mel nii. Léegi nag si laa explosé nag, commencé nag di exposer nag un peu partout dans le monde. Exposé naa Japon, exposé naa Sénégal, exposé naa Venise, exposé naa Suisse. Donc presque def naa tour du monde bi si continent yëpp. Yàlla def nag ren, xawma daaw, représenté nañ Sénégal si pour la première fois. Sénégal depuis 1960, Sénégal mosul participer si bi fi biennale boobu, muy biennale de Venise en Italie. Ñun ñu dem wax état Sénégal bi ne leen dama bëgg a représenter Sénégal pour ubbi porte bi, pour que jeunes yi nekk si art mun a xam ne am nañ droit tamit concurrence ak tubaab yi. État bi période boobu, état bi temps boobu Aliou Sow la woon je pense, amutoon budget pour def ko. Ma ne ko man sama ak sama bëgg réew dinaa yëkkati xaalis boobu verser ko pour représenter Sénégal pour la première fois. Donc je pense que ne yeggoon na ba si ay un mille ay 130 millions francs CFA. Donc pour représenter Sénégal, ma ne jaral na ma ko avec sama équipe, ma ne acca sama équipe yi neen dem. Donc tey biñ paree foofu ñëw attaqué New York, ñu ngi doog a pare New York nii. Voilà, donc loolu en gros mooy sama jaar-jaar.
Waa léegi man li ma gën a jaaxal ci Alioune lii, nee naa am na lu loo xamante ne mayu Yàlla la, mais am na ci tam loo xamante ne parce que tableau yi day wax. Parce que démb danga ma woo nga wan ma waa démb dama gis sa kii bi, expo bi. Ma gis tableau yi, mais tableau yi ay wax la. Man dama ciy gis lu doy waar, dama ciy gis nga def comme xeex bi amoon Sénégal, Sonko, xale yi doon rey noonu, ñu taxaw, nga def police français, des fois nga def jaraaf, équipe bu basket bi, nga def équipe bu basket New York bi. Tableau bi daal day wax, da nga ciy gis ay sujets yu baree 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 bari. Affaire bi nag man jaaxal ma.
Xam nga, comme sànq li ma mujjee wax rek, mooy Sénégal man mooy sama dëkk, moom rek lépp loo tax sax ma ñibbisiwaat nekk Sénégal pour su ma ku ma soxla ñëw Sénégal. Culture Sénégal jaral na ma lu nekk, man culture Sénégal rek laay dund. Te xam nga, chaque jour c'est bien ngay représenter sa Sénégal, mais représenter culture bi da nga ko war a représenter ba nit ñi xam carrément fi nga jógee. Te Sénégal dafa nekk loo dafa am loo xam ne amul si monde bi. Def naa tour bi yëpp mais amul fu mooy su inspiration bi, mooy ak qualité bi sénégalais yi di nekkee ani, mooy couleur yi ngay gis soo génnee dem Sandaga, nga gis animation couleur yi nekk si foofu noonu, soo génnee Colobane gis jaaykat yi, gis loolu noonu. Dafa nekk loo xam ne Sénégal la am te dafa baax si gis si bët. Léegi saay bu may dem di exposer nag, culture Sénégal boobu laay jël yóbbu ko. Léegi comme nag New York laa waroon ñëw, il fallait que tamit ma laal culture new-yorkaise. Moo tax ma choisiroon ñaari côté, muy ñaari si sport bi, muy basket, muy lamb. Lamb pourquoi? Parce que lamb, soo demee Sénégal, jeunes yi dañ naan dañ bëgg a teral seen yaay, dañu bëgg a jaay yóbbu seen yaay màkk, dañoo bëgg a réussir. Donc dañuy dugg si lamb ji entraîner ceene. Soo ñëwee États-Unis nag, dañ naan Basket bi moyen la pour ñu gaaw a réussir ci seen étude parce que fii nii soo feebaree faju su doo mun a faju. Donc il faut des fois ñu am yenn kii bi, benn professionnalisme bi ci seen liggéey, surtout basket bi, ñu mun a am seen mutuelle de santé yooyu noonu, surtout le noir américain. Donc loolu tamit basket bi benn moyen la pour ñoom ñu réussir lu mu gën a gaawee. Donc ñoom laay jël boole ko ak làmb ji. Léegi mu am ay ñaari lutteurs yuy luy bëre, mais au lieu que ñu doon yor ngemb naturel comme yi mbër yi di yor, mais ngemb kii couleur kii la ñuy sol, basketteurs yi, comme équipe new-yorkaise bi, keneen ki comme l'équipe celtique lay yor. Donc mélange lay doon. Beneen bi tamit, manifestation dafa am historique, dafa am loo xam ne dafa xew 2020 ak 2021. 2020 dafa, ñëpp xam nañ ne George Floyd mooy noir bi policier bi toogoon sa bi sa kii yoon noonu nekk defoon genou bi si kuuyam bi tereyoon ko. Dafa defoon ay manifestation yu bëri yu amoon si monde bi. Sénégal sax dinaa bokkoon na si ñi doon manifester affaire bi di contre le racisme quoi. Après nag loolu laa jël boole ko ak li xewoon mars 2021, dénoncé li xewoon mars bi, mooy injustice bi amoon ci Ousmane Sonko, seen jeunes yi bëggoon que ni tous boobu maa ngi France, ñun ñëpp bëggoon, xam nga, liberté d'expression. Temps boobu métti woon na, Macky Sall lu ñu wax mu bañ. Ma ne kon donc c'est important aussi manifestation yooyu noonu ma indi ko tamit fii si aux États-Unis pour won ko, wane aussi que voilà, que Sénégal dafa yàgg a mos a bañ, Sénégalais dafa mos a nangu fayital boppam pour am liberté, te démocratie Sénégal kenn du ñëw yàq ko. Donc il fallait ma def loolu pour wane ko à l'étranger, pour que à l'étranger aussi ñu mun a xam ne Sénégalais yi am nañ fulla te démocratie Sénégal yàgg na, yàgg na kii quoi. Après nag bi ma paree nag ma dem si nan la jigéen ñi di liggéeyee Sénégal, parce que
Borom Jakarta yi sax laa wax, ñoo ngi ci tableau yi.
Voilà. Voilà, am na hommage bu ma rendre jigéen ñi sénégalais, parce que soo xoolee Sénégal, jigéen ñi dañuy liggéey matin, midi, soir, dañuy liggéey, nekk si xale yi, suñ paree si xale yi ñu ngi si marché yi, suñ jógee si marché yi ñu ngi si ménage. Et la plupart du temps ñun, voilà, duma xas suñ morom, dañuy toog di seetaan, xam nga, fatiguement boobu tamit des fois, xam nga, des fois baax na nga jël jigéen nga kii ko, nga valoriser ko. Man nag si samay tableau yi dama leen di valoriser, di leen wéyloo, di leen chanter loo si samay peinture, parce que su ma ne wéyloo mooy si samay peinture bi couleur yi ni ngi koy équilibré ba nit ki di ko gis di kontaan, loolu muy dugg si biir, loolu laay wax wéyloo, parce que il faut que émotion bi dugg si bët lay jaaree dugg si bopp bi, wàcc si cœur bi. Donc loolu yëpp affaire art la quoi, si culture sénégalaise la bokk. Après Jakarta man yi, pourquoi? Parce que ñu ngi jouer un rôle bu mag Sénégal. Tey bu njëkk da ngay soxla benn livraison rapidement, di nga toog di xaar nit ñi yónnee, mais léegi da ngay woo cak-cak bi rapidement mu lijjanti la ko tout de suite. Et que bi dem na ba moment boo xam ne sax dominé na lu kii livraison yi Sénégal quoi. Ma ne c'est bien côté boobu nga si valoriser tamit jeunes yi, parce que dëkk bi métti nag, jeunes yi liggéey xaw na jafe. Donc il est temps que des fois suñ amee yenn ñu positiver les choses quoi, encourager leen si yooyu. Donc moo tax loolu yëpp am noonu si sama liggéey quoi.
Non. Affaire bi daal, wax dëgg Yàlla, ba pare tableau yi, man dama doon gis ay tableau art, mais yow ni ngay kiyee dafa doon lu garaaw, il faut nga sori.
Waaw, loolu la.
Da ngay sori pour nga mën a gis image yi.
Waaw, loolu nag moo jaaxal tubaab bi, parce que sama style bi loolu moo tax gënuma ay nit ñi, gënuma dàq peinture, mais dafa nekk loo xam ne lu ñëw naturellement la. Léegi nag tubaab bi ñu demee ba gis technique bi, gis ne ñoom bind nañ histoire de l'art ba mu daj, bind nañ lépp, technique bu nekk génn na, mais sama bos moo leen jaaxal, munuñ ma xam, munuñ xam fan lañ may classé, parce que li ma créé ak li ma inventé dafa nekk loo xam ne mosu kenn mosu ko. Tubaab bi, ay Leonardo da Vinci, ay Van Gogh, ñoom ñëpp mosuñ génne loolu depuis 1800 biñ jëlee histoire de l'art depuis 1800 ba si suuf, mosuñ gis ku créé loolu noonu. Léegi nag looloo tax nag soo ñëwee di xool tableau yi dinañ am problème di xool. Soo jegee samay tableau da ngay gis ay écriture yu fa nekk, Écriture yooyu noonu.
Ba pare écriture yi dafa xaw a niroog alxuraan, Alioune.
Exactement, comme source d'inspiration bi, sama maam da doon bind alxuraan te man mënuma ko woon bind, ma koy imiter. Léegi imitation boobu ma doon def nag moo tax tey kii bi génn noonu, doon andi benn style bu ñuy wax, bu ma tuddee figure abstrait, boo xam ne soo jegee samay tableau, écriture yooyu ngay gis, dessin yooyu ngay gis. Voilà, écriture yooyu noonu amul définition. Samay écriture yoo xam ne day ñëw naturellement, ma koy def ci tableau yi. Voilà, langage universel la, nit ku nekk mën na ko kii, mën na ko interpréter nu mu ko mun a interpréter. Des fois damay exposer, éthiopiens yi ñëwoon nañ sama exposition ne ma: ndax da ngaa mës a nekk Éthiopie? Parce que c'est pas possible nga ñëw def fi alphabet éthiopien yi te xamoo. Ma ne ko noo xaw ma. Après juif yi dañuy gis ay hébreu yi, soo demee si musulman yi, suñ ñun ñu gis si arabe yi, gis si arabe bi di ñëw. Soo demee si arménien yi, arménien yi tamit dañuy gis ay écriture arménien si bi. Nga dem si Égypte, signe égyptien yi, lépp loo gis rek loo xam ne japonais yi, chinois yi, donc ku nekk da koy interpréter nu mu ko mën a interpréter quoi. Loolu nag mooy technique bi nga xam ne moom laa créé depuis 2013 bi sama maam génnee àdduna boobu nag, bu ba léegi nag style boobu moo nekk nag di wër, di def tour du monde. Voilà, œuvre boo am na, œuvre boo xam ne mu ngi Sénégal si musée de civilisation. Man maa ko may musée de civilisation pour au moins mu am sama benn œuvre bu fa nekk pour sénégalais yi bugg a gis style de peinture bi, gis ko en vrai. Suñ demee si musée de civilisation bi, deuxième étage, dinañ gis tableau bu mag boo xam ne may naa ko don bu ma def musée, si musée bi la foofu noonu.
Dëgg la. Léegi man Alioune, dama lay gis ak président français yi, di lay gis ak ay nit ñu mag a mag a mag ñoo xamante ne macha Allah, ñooñu ñu xam sa art te xam lan moo tax tubaab bi gën a xam Alioune Diagne que ñun ñii, ñun ñi nekk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, nga nekk doomu Sénégal. Tey jii am na ñoo xamante ne dañ naan waa man de Alioune Diagne mi xaw ma ko. Ba pare Alioune, yow da nga discret. Lan moo tax bëggoo di wane lu ngay def? Parce que yow liggéey bi ngay def dafa rafet, àdduna wërngal këpp dañ koo war a xam. Dañ laa war a soutenir. Yow tey boo ñëwee France, ñun sénégalais yi nekk France yëpp dañoo war a ñëw dooleel la. Waaw, mais sa expose à chaque jour, tubaab bi ñoom ñoo fay ëpp nit ñu ñuul ñi.
Dafay ñëw. Waaw, loolu peut-être li tubaab bi di ñëw, c'est parce que dañoo nekk ci art, parce que xam nañ ne futur bi, maanaam ci kanam, art day développer lu bëri, donc dañuy investir. Tey mën nañ jënd benn tableau Alioune, suñ ko jëndee, 2 ans après tableau bi dañ koy doubler, prix bi dañ koy doubler. Léegi ñoom dañuy ñëw investir parce que ñu ngi xalaat futur, xam xool ba xam naka la ñuy mën a placer seen intérêt ci Alioune. Léegi Sénégal nag nekkagul ci niveau bi boobu noonu, du ma ne côté kii de, parce que art bi comme art plastique bi, musique bi la gars yi gën a xam ak danse bi. Du côté art visuel nag dafa xaw a làq trop trop trop, gars yi miinaguñ ko. Mais comme tubaab yi miin nañ ko nag, dañuy ne ah voilà, sénégalais yi di ko di nand Alioune, bàyyi ñun ñu njëkkante ñu ñëw. Suñ ñëwee dañuy investir ci Alioune. Suñ investir ci Alioune, 2 ans yi après tableau Alioune bi suñ ko jëndee temps, après quelques années dañ tableau bi dafay doubler. Donc déjà loolu côté boobu am na si. Beneen bi tamit, technique bi jaaxal na leen tellement que aussi dañuy bëgg di jege Alioune, di xam ne ah, xam nañ tel artiste plasticien bi bu nekk Sénégal, Alioune la. Parce que Somone bi ma dëkk, damay recevoir ay nit yoo xam ne dañuy jógee partout dans le monde, ñëw wàcc Diamniadio, ñëw Somone du passé ak man journée, pare ñibbiwaat, delluwaat, jëlaat seen avion dem. Donc loolu Sénégal kii si tubaab bi rek laa ko mun a amee. Donc Sénégal nag peut-être loolu moo tax quoi. Mais avec le temps peut-être dinañ jéem a commencer dugg si art bi. Et tamit comme man du may génn tamit si réseau yi, parce que waaw, sama jabar xam na ko, mu ngi foofu, mu ngi may xool. Saa yi bu mu buggee dugal sax damay bañ. Day gis samay publicité yi, day dugg dugg, mu ne ma man daal damay toog rek gis ñu publier dara te kii, parce que voilà, man maa bëggul muy mu may wone di won samay art yooyu, parce que dama ne ah, comme maa ngi voilà, sama art mu ngi dox à l'étranger, voilà, maa ngi def lu ma bëgg, maa ngi koy gérer. Loolu jarut bu may defaral pub Sénégal wala lii ak lii. Donc man maa du
Même Jaara seen naa ko sax tamit ci tableau kii bi, même seen naa ko foofu tamit.
Waa Jaara Jaara mu ngi si tableau. Waaw, maa ngi ko rendre hommage si benn tableau bu mag bu nekk fii nii, xam naa dina génn. Tableau bi normalement war na dem benn musée bu mag la war a dem fële Japon, Tokyo. Tableau boobu noonu, Jaara mu ngi si affiche bi.
Gis naa ko.
Soo demee fële Times Square, ay affiches yi dañuy affiche ay star américain yi ñuy dekk foofu noonu. Léegi man nag sama benn star la mooy sama jabar.
Waaw.
Te muy toj Sénégal, di mën a wéy, mën a def lépp. Donc il fallait aussi ma valoriser ko aussi. Donc sama tableau ma jël ko def ko foofu si def si portrait et que bi américains yi ñëwee tamit dañ ne c'est ça, lii lañ bëgg si Africa, mooy day gëm boppam, bañ a xeeb moroomam quoi. Day fokk ñun africains yi ñuy jàppalante. Te il fallait que voilà sama jabar tamit am ma woon jox ko doy bi mu ni mu doyoo quoi, mooy star bu mag bi mu doon. Et que il fallait que mu nekk foofu. Donc looloo tax peut-être ñu ne du may feeñ. Voilà. Te tamit des fois temps bi mooy loolu, des fois may xaw a nekk si activité yi bu bëri, moo tax des fois du may feeñ ci lu bëri. Action am na ay action yu bëri tamit damay def, du ma ko publier, du ma publicité, damay bàyyi noonu mu dem.
Waaw, même foofu tam Aline tamit dinaa fa ñëw. Xam nga man for naa ci wewu bëy que ne da ngay def social lu bari ci hôpital yeeg, mais pour yow ngay ñëw nga di ko joxeel sa bopp doo ko def, danga koy jaarale ci benn association wala nga di ko jaarale. Am na yu bari yoo xam ne mu ngi dugg ci hôpital bi, yow yaa ko fay dugal, mais soit que da ngay xool benn association boo xam ne nga teg ko ci seen loxo wala nga jox ko, nga bañ cee feeñ. Waaw, léegi loolu lan la Alioune, kan moo la yar ak ni nga nekkee ni nga discret, ngay def yu bari Sénégal nag yoo xam ne tey buñ ko doon wax fii tey duñ fi jóg, mais mbindeef naanew ko dox. Man mi sax waxuma ko, man maa def samay recherche ba xam ko.
Si si.
Waaw.
Parce que même soo xoolee sànq maa ngi doon wax ne même Biennale de Venise bi man maa représenté Sénégal, mais maa fay yëpp. Donc après le lendemain bi ñu jógee maag Jaara, bi ñu jógee Venise ba ñëw, benn article génn na ci presse bi bu ma très nelaw sax jour boobu noonu nelawuma, parce que c'était la première fois ma jot genre yooyu noonu ñu bind comme quoi que ne xaalisu état bi laa demee, alors que Jaara mi nekk sama jabar xam na bu baax a baax ne j'ai financé tout le projet ak sama équipe seule. Donc ba léegi démentiru ma. Tey li nga toog nii wax nii rek moo tax ma koy wax nii, moo tax ma bëgg di koy, mais chaque jour sooy def di ko wax dootut amati, du am intérêt, du am benn intérêt. Def nga ko, man pour man su ma defee dara rek pare naa, damay fàtte sax. Damay fàtte. Sama yaay day génn wala mu dem fenn mu dajeeg nit mu wax ko mu ne man yëguma ko sax. Voilà, man noonu laay def. Des fois su ma nekkee si étudiants yi c'est pareil, dañuy doy, dañ may nekk ak ñoom ñuy gérer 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 te duñ ma gis. Des fois ñu bind texte, voilà, mosuma laa gis, xamoo ma may kan, soxla lenn nga wax ma, nga gérer ko ba mu mat sëkk te mosoo ma ne ko pare naa si. Ba ma paree ba inscrit ba def fa inscription ba pare naa si.
Dëgg la.
Voilà, noonu laay def rek.
Ay étudiants yu bari tamit da leen di fayal inscription.
Voilà, donc du may continuer, buggumay dugg si yooyu noonu. Donc su ma amee benn action tamit bu ma bëgg a def muy social, damay bëgg a gis benn association, ma waxtaan ak ñoom, jox leen, après ma reculer dem stop. Voilà, donc en général daal noonu laay gën a doxalee samay activité quoi.
Mais nag jot na nag Sénégal tamit ñu remercier la ndax lu baax li ngay def tamit, wax dëgg Yàlla, même boo bëggul tam nit ñi xam ko, mais xam nga lu baax tamit dadul umpe. Lu baax dadul umpe, ndax man depuis ba ma commencé di la defal sa pub bi ci la information yi di ñëw, ah Aline moo ma fayal sama inscription, ah Aline lii ak lii ak lii commencé. Comprendre nga? Te yow yooyu yëpp mosoo toog ba wax ko ba di ko détaillé. Kon ñun dañ lay remercier rek. Di leen wax ne leen Aline référence la, kii référence la, kii moo bëgg Sénégal, mu ngi jàppale Sénégalais yu bari, mu ngi jël ay doomam di ko def ci au calme, macha Allah, te jëfew ko, waxew ko. Waa Jaara, macha Allah, jëkkër na la mat kilifa.
Non, doole mooy.
Ma kontaan ci yow.
Am doole jaru ko. Gis nga loo am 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 ku la gën a am, loo mën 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 am ku la gën a mën, loo ay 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 am ku la gën a ay. Donc lépp looy def rek na nga ko def si sutura, def ko si Voilà, am si bañ si am dara loo si ut après retour. Donc man noonu laay.
Waaye nag Alioune nag, mere naa la nag. Parce que nag suñu ngénte lii nga jël nga def ko affaire discret, Aline tam dafa discret discret tamit ba suñu ngénte lii munoon nga ñoo bàyyi nag ñu sàjj, mais moom dane déedéet, tudd jeex na, nañ ko def lu maanaam waa.
Mais loolu moo gën, parce que moom laay wax chaque jour rek, da affaire yi moom du ay jëkkalante, du ay affaire de course, du ay concurrence fii. Man je préfère toujours rester si côté boobu noonu, parce que loolu moo gën a am solo si pour man, mooy simplicité bi. Man Kaffrine laa juddoo, fa laa yaroo, lépp Kaffrine laa ko defee. Lu nekk laa def, tànku neen laay doxee, 5 kilomètres laa doon dox di dem école, 5 kilomètres laa doon dox di retour pour ñibbi si waat. Donc mënuma fexe ba passé niveau yooyu noonu. Kaw kaw boobu noonu laay mos a doon. Su ma demee suma kër, lekk yu yomb laay lekk, loo ma jox ma lekk ko. Voilà, donc simplicité boobu laa bëgg muy continuer si sama dund. Moo tax après ak Jaara, voilà, doon nekk ne defaguñ dara, mais dinaa ko defal dara nag, parce que mais su ma koy defal tamit day nekk si loo xam ne lu raisonnable la. Pourquoi? Parce que suñ mariage tamit dafa kii yoon, dafa simple woon tamit. Maanaam su ma ne simple woon, amul, man sam nekkuma fa woon, dañoo dem def rek ñëwaat. Ngénte bi tamit dañoo woo famille bi ñëw tudd rek dem. Te xam nga ku bàyyi ñëpp ñëw sëyal la. Ah, bien nag.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax, Jàmbaar la.
Waaw, des fois nag c'est bien nga kii ko quoi, nga yëkkati ko. Donc xam naa su ma ñibbisee Sénégal nii rek, incha Allah dinañ prévoir benn événement boo xam ne au moins pour moom la. Sagal ko, voilà, defal ko fête nag, mais si raison, waaw, pour moom, pour suñ mariage bi liñ ko fetewul tamit, ak tamit le fait que tudd bi simple aussi. Voilà, baax na si des fois nga valoriser ko. Donc loolu moom su ma ñibbi
Jaara moom tamit mu nekk xale bu réglé tamit, yam fi nga ko yemloo vraiment. Ñu ngi koy wax macha Allah, jàmbaar la.
Jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg la. Des fois sax damay wax sax Sénégal yi ne leen lu xew ba des fois Jaara day génne son sax, parce que moom sonnulut boppam, deful dara muy dara. Comme tey su soxlaa woon tey clip nii, maa ngi moom dañ ànd du jëlal benn influenceur dafa lii pour publicité, du garaaw, nañ dem rek, Yàlla baax na, nañ dem. Donc sonnulut dara, affaire am lépp a simple quoi. Ab yaay faal dëgg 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 la quoi. Léegi nag parfois dafay baax sénégalais yi des fois di koy gëstu, parce que yamale na boppam, simple na. Day bi mu nekkee en état sax day dem studio dugal ay son, ñëw toogaat, kenn xamu ko, xamalu ko, kenn xamu ko si dara lu xam ne
Nga fi nga ko yemloo rek fa la yem, macha Allah, di sëy normal.
Des fois exemple yu mel noonu dañ leen war di leen accompagner, di leen soutenir, parce que des fois dina koy soxla xam moom du ñëw nag wax nit ne la kaay.
Ah, naa ko invité nag. Ah, soo ko bàyyee kay.
Non, moom kay.
Bàyyi ñu invité ko rek mu ñëw tam ci kër gi.
Non, moom dafay commencer sax, parce que am na yu projet yu bëri yoo xam ne du mu ngi si nekk nii nii. Te foog mu ñëw. Man dënk naa la ko, nee naa la dënk naa la Jaara, sa rakk la quoi. Voilà, donc dënk naa la ko, jàppale ko bu baax a baax. Sénégalais yi jàppale ko, jàppale leen ko bu baax aussi, parce que exemple la vraiment si Sénégal.
Dëgg la, ba pare tam nag dafa mën a way, ah, elle chante très bien, macha Allah.
Voilà, waneegul boppam sax, xam naa d'ici quelque temps dinañ gis, parce que moom tey gis nga bañ na ko ba man la def manager am, man la def léppam. Maay suy dem studio, maay taal oto yóbbu ko mu def studio, maa koy jël ñu wëññeekuwaat ñibbiwaat Somone. Lu mu guddi guddi Somone la ñuy ñibbi si la ñuy ñibbi. Voilà, donc vraiment mu ngi si yoon bu baax a baax boo xam ne daal sincèrement bëgg naa Sénégalais yi jàppale ko bu baax.
Même sax dernier clip bi tam gis naa ci déguisement aar bi. Gis naa yëre aar yi, clip yi, gis naa ni nga ko changé, daal di ci dugal affaire aar yeeg yooyu, mu nice, rafet ba bëgg a dee.
Non, dina gën a kii incha Allah si loolu, si côté entourage bi noonu dinañ ci gën a veiller, te incha Allahu rabi si kanam rek dina kanam. Donc di ñaanal sénégalais yi rek, di leen wax, di leen ñaan bu baax ñu jàppale ko bu baax a baax a baax si.
Dëgg la, góor gu baax dafay soutenir jabaram. Aline, yow référence nga, macha Allah.
Mais noonu la, parce que tey su may nekk ak moom di nekk si benn niveau, di ko bàyyi mu nekk si benn niveau, Baaxul. Donc il faut que maag moom ñuy tiire wante ñuy ànd di dem. Moo tax man su ma amee vernissage tey, li Mohamed nekk foofu moo tax mënul ñëw, mais tey su ma amee ni vernissage day ñëw nekk sama côté di ma jàppale, di encourager. Moom tamit su amee tey clip, fajar teel ma yee ko, valise bi muy defaree clip bi sax maa koy ranger, tegal ko bijou yeeg yëpp, tëj, ñu ànd dem defi tournage. Et voilà, mais def tournage bi, suñ paree ñëw ñibbisi, nekkaat si visionnage yu clip bi yëpp. Yooyu yëpp dañ ciy liggéey maan ak moom ak tamit yaayam di ko si jàppale ak papaam. Je pense que voilà, moom foofu la mos a dem quoi, si niveau boobu noonu. Te si niveau boobu nag laa koy encourager, di ko si soutenir pour mu moom tamit mu voilà, mu continuer percer si milieu bi mu nekk. Voilà, loolu am na solo.
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon nag Aline, du ma la téye lu bari, kontaan nañ. Xam naa ne lii moom man rek moom man maa ko fa am, mais nag Aline say interview duñ ko gis lu bari ci ay TV5, ci télé tubaab bi lañ koy gën a gis. Waa presse Sénégal bi, lan moo tax yaboo leen de trop? Lan moo tax duñ la fa gis?
Pourtant non, duñ ma fekk si nag. Sincèrement, maa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal, maa ngi Somone, voilà, nekk di peinture, di liggéey, di def samay voyage ak yëpp, mais ñoom laa dul gis parce que Sénégal dafa am benn moment boo xam ne lum amul lay seeti quoi, lum am du ko kii. Léegi nag tubaab yi ñoom, comme ñoom en général nag, voilà, def ak man émission da leen di neex, donc dañ may demander di ñëw ànd ak sama staff, ànd ak sama staff, ànd ak sama équipe boo xam ne tamit ñoom lay àndal fii nii France. Fu may dem ñoom lay àndal, ñu nekk si ginnaaw. Léegi saay bu Sénégal bëggee def seen télé sénégalaise bu bëgg a def kii interview wala mu bëgg a def, moo ma gënal sax tubaab yi. Sincèrement, man def émission ak Sénégal moo ma gënal ma def ak émission tubaab yi parce que Art bi.
Ah. Sama waa ji yaa ngi may dégg de. Ma ne ko sama waa ji Diallo Jéeri borom Noma Bulo. Ma ne ko Pape Cheikh Diallo borom Noma Bulo.
Ah yeah.
Waaw.
Pape
Cheikh, waaw, ci quartier général bi, invité Aline mu wax la médaille yim jëlee tubaarikàlla ci bitim réew. Yow borom baax nga, te chaque jour bu jot da ngay feeñal ndaanaan, te artiste la boo xam ne mu ngi def lu doy waar, bañ na ko ba ñu muy àndal di liggéey ñëpp ay tubaab yu weex tàll lañ.
Non, noonu la, c'est normal. Il faut que li ma man manqué wu ma dara, macha Allah, mais li ma manqué mooy soutenir boo xam ne jóge na si Sénégal, maanaam jàppale, jàpp bi mu bañ ma bañ a wéet parfois si tubaab yi. Parfois damay siggi, du ma gis sénégalais, day xaw a
Dëgg la, gis naa leen ñoom tam ñu xarañ, ñee nekk ca computer ba, ñee nekk ca kii ya.
Waaw, parce que tey su ma doon tey soo kuy def interview si ñoom ngay jaar wala ngay jaar si Alioune, sama communication bi ñoom ñoo koy jaar, ñoo koy gérer. Après management bi, donc si kaw am naa presque six personnes yu nekk derrière Alioune yu nekk tubaab, mais du ma gis sénégalais. Des fois nag c'est bien may gis su ma amee événement yi wala Sénégal yi, Sénégal suñu amee yenn télé yi, yenn kii ñu may woo di ma participer loo si yenn événement culturel yi suñu amee ay. Voilà, man maa ngi Sénégal, ubbi naa sama porte Somone, kër Baye Fall la, ñëpp kum neex dañ fay ñëw, dañuy recevoir ñu nekk. Mais nag sama dëkk laas bëgg ñu am benn taxawaay tuuti pour ma bañ a wéet parfois, parce que incha Allahu rabi liñ bëgg si aar, incha Allah dinañ ko indi si soobee Yàlla.
Loolu moom jeex na moom. Bis ni ki tey boo amatee sa programme fii nii ci Europe bi nii, incha Allah ñun ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw dooleel la.
Ñëw la dooleel rek, ma bañ a wéet quoi.
Ñëw dooleel la boo gëstoo.
maanaam Voilà, saay buñ defee vidéo yi daal ay tubaab rek la ñuy gis. C'est dommage que du ma gis suñu mbokk yi tamit. Il faut ñu ñëw des fois di jàppale si accompagner. Voilà, loolu moom dina si baax trop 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 trop. Après côté culture bi tamit, saay bu événement culturel yi amee ñu nañ ma si boole. Man damay seet à chaque fois di xool, mais du ma gis. Damay gis des fois si info loo xam ne génn na te mënoon naa si indi sama expérience wala andi si sama dara quoi. Voilà.
Mu ngi noonu, jeex na.